Le 21 décembre 2025 ca Arène nationale. Grand combat bu neex, grand combat bu doy waar, ndax ñaari phénomène la boole. Du xam ngeen Dame Junior, doomu Géejawaay, ndaanaan bi, bu feccee mu neex, su waxee mu neex. Moom la Bachir Production jël daal di koy boole ak Siteu bu Ngor, doomu Ngor, Almadi Trawo, xale bi nga xam ne caaj kese la. Waaye mbokk yi, yemuñu foofu. Du xam nga Karbala mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Mbaytin dun bu Faas, jàkkaarloo fa ak Jokkel Sëy Jàmbaar, dina fa jàkkaarloo ak Mbay Xaada Caatu Jolof, jàkkaarloo fa ak doomu Yoof, ak yeneen cinq combats préliminaires yu doy waar ci bésu le 21 décembre. Sponsor ya, Bachir Production ne 1xBet mooy sponsor leader, Tampico, King Boisson ak Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs, loge ba mu ne 6000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct la ci Lutte TV. Kon gars yi, lamb jaa ngi noonu le 21 décembre ci Arène nationale, bu leen ko kenn nettali. Ñu ànd ci nag ak Bachir Production.
Mbokk yi, Sigil a ngoogu.
Yaakaar naa ne ñi fi nekk nii ñëpp, ku ci nekk mën naa jaar ci.
Sigil bu Yëmbal a ngoogu, mbokk yi, ak Déranger ci biir géew bi. Mooy combat spécial bi, mbokk yi. Buñ ci jógee ci seen mu ndaw lañu dem ak Boy Ndiaye.
Ko ñaanal Yàlla nekk ay édition.
Ñaari xale yëpp mobilisé tey.
Waaye en tout cas daal tey.
Boy Ndiaye borom panaale xam ko yëpp moom la àndal.
Boy Ndiaye daa mobilisé.
Daa mobilisé tey.
Dafa mobilisé.
Ay Boy Ndiaye.
Comme lu ko Baba Milano fay, waaye jar na ko.
Waaw. Te combat bi ay frère am nañ ko cee jàppale ba Abdou Aziz Ala Ndiaye ak Baye Ndiaye.
Moom jàmbaar la. Xam nga jàmbaar day neex a jàppale. Jàmbaar day neex a jàppale.
Maa la wax loolu.
Macha Allah, mooy nuyu Modou Lo bu baax, Mbacke Faye le grand champion. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, gars yi kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Waaye katu fuus baa ngi noonu. Papa Ndiaye dem bub bu yuuxoo fees day jooy ba noppi. Waaye mbokk yi, Déranger ñoo ngi koy làmb ba xam nii na wala niiru. Mbokk yi, Sigil moom. Mbokk yi, ñoo ngi làmb Sigil ba xam nii na wala niirul. Waaye il paraît que Sigil protestant bi la takkagul, moom la ko arbitre bi ni takk ko. Mbokk yi, ñoom Liss Ndiago mënatunoo toog, mënatunoo taxaw. Mbokk yi, Sigil a ngoogu li ko ni gis nga di nga xale Grand Yoff yi, xale Grand Yoff sax Sigil la dër ba, Sigil la ni, Sigil la ni la dara jàmm gën leen wér ba.
Est-ce que tamit suñu supporter yi joxasoo wuñu?
Non, waa tekki gisoo Liss Ndiago sànq bi fi duggee ni ko waa ca Waaw, defu noonu neen waa Grand Yoff.
Waa jàmm gën moom. Grand Yoff kay.
Maa la wax loolu. Mbokk yi, Déranger, loolu nga def sa wóor na, loolu dañ koy tere de. Sa adversaire amoo droit xëpp ko dara, sa adversaire amoo droit xëpp ko dara. Maa la wax loolu. Mbokk yi, ñaar ñaa ngi noonu. Mbokk yi, arbitre bi la mu ngi leen di wax li làmb nu ngoog, li làmb bañ. Mbokk yi, diggante Sigil la ak Déranger. Mbokk yi, diggante Sigil la ak Déranger. Mbokk yi, diggante Sigil la ak Déranger. Mbokk yi, Déranger moo nu wan ginnaaw, Sigil la nu jàkkaar lool. Mbokk yi, diggante Yëmbal la ak jàmm gën. Mbokk yi, combat bi li ko gaa yi doon amateur yi doon xaar bari na. Waaye mbokk yi, arbitre baa ngi nii di waaj a soufflé. Mbokk yi, xarit yi, àndandoo yi, ñoom ñëpp ci biti la ñu yem. Lamb gu ngëp teen la, ku ñëw ci buntu bi ngay yem. Waaye mbokk yi, arbitre bi mu ngi leen di wax li lamb nu ngoog, li lamb bañ. Katapi jëli la leen di wax. Bopp bu laal suuf jëli la, fes bu laal suuf jëli la. Bàjjan matoo ngi noonu. Maa la wax loolu, mbokk yi. Arbitre mu ngi leen di wax li lamb nu ngoog, li lamb bañ. Ak coup soufflé moo leen di boole, moo leen di taxale. Mbokk yi, ci diggante Sigil la ak Déranger bu jàmm gën. Mbokk yi, laa ilaaha illallaah. Mbokk yi, arbitre soufflé na. Arbitre soufflé na ci diggante Déranger ak Sigil. Arbitre arrêté waat na combat bi. Kos, arbitre arrêté waat na combat bi.
Da koy arrêté parce que day wàccee ngembam, kii nga xam mooy Déranger fa mu wàccee ngembam. Mais il faut que fàttali gars yi ne lii avant coup la.
Avant coup la.
Muy Liss Ndiago ak Diop.
Arbitre soufflé waat na, mbokk yi, ci diggante Déranger.
Dama waxoon rek, pied gauche ak pied droite, bëre ba day déggoo lool, waaye xeex ba du déggoo.
Maa la wax loolu, mbokk yi, diggante Déranger la ak ki nga xam ne mooy Sigil bu Yëmbal.
Ki nga xamante ne nii mooy Sigil bu Yëmbal, bu utiliser main droite am mën naa kaw de, mais saa yu ko perte rek mën na.
Sigil, ah, attention, Sigil dem na rek waaye ñëwaat na, attention.
Mais gauche am bu dalee mën naa def effet, mais saa yu dalul rek day désaxé.
Maa la wax loolu.
Kon nag bëre bi mooy gën a wóor.
Expert de la ligne, attention, laa ilaaha illallaah. Mbokk yi, jàppante nañ, jàppante nañ. Sigil jàpp na.
Teel a jàppante.
Déranger jàpp na. Sigil am na ngemb. Attention.
Attention mbokk yi, Sikil, Sikil, est-ce que loolu nga def wóor na? Laa ilaaha illallaah mbokk yi, Sikil, est-ce que loolu nga def wóor na? Di door sa jàpp, est-ce que wóor na? Waaye Sikil mbokk yi am na ngemb, Déranger ngi noonu. Attention, laa ilaaha illallaah mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu avant goût jàmm gën la ak yëmbal. Dama leen koy wax mbokk yi, lii xale yi jàppante nan. Sikil ak Déranger jàppante nan. Sikil jàpp na, Déranger jàpp na. Déranger moo nu woon ginnaaw, Sikil la nu jàkkaar loon mbokk yi, ñaari xale yi jàppante nan. Attention, drapeau Bintu Aïdara, laa ilaaha illallaah, daan na ko. Waa daan na ko. Sikil bu yëmbal daan na ko. Ey Sikil daan na ko. Sikil daan na ko. Sikil bu yëmbal daan na ko. Sikil bu yëmbal daan na ko. Eh xale bi daan na ko. Quatrième combat, quatrième victoire. Mbokk yi, Sikil daan na ko. Quatrième combat, quatrième victoire. Sikil a ngoogu mbokk yi, Sikil a ngoogu. Sikil daan na ko jël bu rëy. Li nga bëree lan la mbokk yi? Sikil a ngi. Liss Ndiago lay woowo. Maa la wax loolu, Sikil a ngoogu. Li nga bëree lan la? Sikil, li nga bëree lan la? Li nga bëree lan la? Li nga bëree Sikil kaay, Sikil, Sikil, Sikil kaay. Jooy na. Xam lu tax mu jooy? Xam lu tax mu jooy?
Lu tax mu jooy?
Lamb ci diggante Liss Ndiago ak Diop 2.
Wax nga dëgg.
Avant goût Liss Ndiago ak Diop 2. Liss Ndiago, Sikil kaay. Gis nga Liss Ndiago.
Waaw.
Moo indi ki nga xam ni mooy déranger.
Mooy déranger.
Maa la wax loolu. Lan la, lan la, lan la? Loo bëgg a wax?
Sama lamb yàqu na.
Déedéet, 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 bul wax loolu. Sport la, ñëwal. Sikil. Maa la wax loolu. Maa la wax loolu. Maa la wax loolu. Maa la wax loolu. Ñëwal, ñëwal. Eh Sikil, eh Sikil. Li nga bëre lan la? Li nga bëre lan la? Maa la wax loolu, Sikil a ngoog. Eh lan? Déedéet, déedéet.
Sama lamb yàqu na.
Déedéet, yàquwul. Xale nga. Eh xale nga.
Ak ma ñokk suuf.
Eh bàyyi ko mu génne li bëgg.
Bàyyi naa bëre.
Bàyyi ko mu génne li bëgg. Déedéet, doo bàyyi bëre. Doo bàyyi.
Sama lamb yàqu na.
Doo bàyyi bëre. Ah.
Da nga koy buux mu ko rek su bëggee wax.
Maa la wax loolu. Liss Ndiago am na lu ko métti. Ronald Ndiago am na lu ko métti. Maa la wax loolu. Ronald Ndiago am na lu ko métti. Am na lu ko métti de. Am na lu ko métti de. Daa am lu ko bett. Daa am lu ko bett. Daa foogoon ni moo ëpp booy bi doole. Déedéet, bul wax, bul wax dara, demal. Da ngaa daanu. Déedéet, déedéet, déranger. Sigil. Eh Sigil, eh. Kaay fii, kaay fii. Eh li nga bëre lan la? Li nga bëre lan la?
Man mbër laa.
Sigil, combat bi taxaw.
Man mbër laa. Sama boy maa ngi leen sant. Andi te Yàlla tax. Oma mënu sama kattan bëriwul. Ñooñu sama ginnaaw ñooy sama doole. Te Ndongo Lo dafa ne andi te Yàlla tax. Waaye boobu ànd du jeex. Ñi oma seen fay. Barki laa ilaaha illallah, su ma nee am si lamb dootuma leen teral, Yàlla bu ma daanu ci mbër.
Mais man combat bi xam naa ne feebar nga ko bëree.
Barki Alxuraan.
Nga ko bëree ba mu jeex.
Dama tawat bu rek moom. Mais bëre si kanam yi si kaw di ko pompe. Naan ko yaa mën booy.
Ñoom Liss Ndiago.
Ñooñu laa bëgg.
Ñoom Liss Ndiago.
Ma ne ñu koy pompe, ñooñu laa bëgg ñu koy pompe.
Laurent Ndiago.
Combat la moom Laurent, combat la.
Alxuraan karim booy bu ma jàpp.
Défier Laurent directement, Laurent Ndiago combat la.
Ama fayam.
Défier Laurent Ndiago, défier combat la.
Kii sama papa la, ama fayam.
Combat la.
Ñoo sama gaal ñoo tax. Souleymane.
Den la jël si.
Maa ngi sama gaale.
Den la jël si.
Tey mënu ma wax, sama papa Sida daa xewle le 25. Bu daanu doo si nekk parce que Sëñ Fall.
Dëgg la, den la jël si. Eh Sikil, eh sa si bi rafet na. Lan nga bëgg? Bul bàyyi la.
Du ma bàyyi. Dama am ku sam loo may jox, ku sam lu may dimbale, nga dimbale ma ngir Yàlla, ma joxoon ma ko Laurent wala Liss.
Déedéet, déedéet.
Maa bàyyi Gars yi bu ngeen ma
Doo ba lamb ci lamb. Ci lamb nga bokk. Dafa am lu ko bett. Dafa am lu ko bett. Nee na bàyyi lu bëre, dafa am lu ko bett.
Gisati nga jël bi. Ma ne gisati nga jël bi. Gis nga nu ma bëre. Ndax booy maa leen gën a mën, maa leen mën.
Mais combat bi.
Waaw.
Dañ ne Déranger moo la ëpp doole. Waaye yow mais sigil gayen.
Mais ba ma ko jàppee damaa xam ne maa mën fuuf.
Waaw, noo bëree, noo bëree?
Nu ma bëree. Nen daa yooru.
Waaw.
Ma arrière dóor ñaari góos.
Waaw.
Lonkool ko cabaxal.
Ah, mais yaa mën a bëre.
Yëmbal laa dëkk. Si digg ñanga tàng.
Mais combat bi, préparation bi da ngaa nëbbatu woon. Lan la, lan la?
Damaa jóge si tawat. Damaa jël lamb yi tawat tawat bu métti. Lamb ji un mois laa si Man entraîné ma delloo ma parce que sëñ Fallou, mais sama yaay moo tax mu ne ma delloo avance. Démb daa tëdd ba guddi, barki alxuraan, yeewa ne ma sigil maa di may nil ndam le. Ma ne ko su ma bay su ma daanoo, barki alxuraan, du ma ñëw di si kër. Jàmbaar boobu laa fi doon teg.
Mais ñoo derby Yëmbal ak jàmm gën commencé. Diop doo liis jàmm.
Ma ne waa Alaya be, waa Alaya be, waa Alaya bi ñoo leen si gën a bon fop.
Liiru mooy jëm.
Nañ ma jox Lara.
Kaay, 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 kaay.
Nee Laurent la soxla. Maa la wax loolu. Déranger am na lu ko bett de. Déranger am na lu ko bett de. Ey ey, sikki la ko.